Set setoo yi ni set set si sa xeloo ni set set si sa jëfoo ni set set si sa xoloo ni set setoo yi set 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 setlu naa la ah.
Njëlbéen ubbiteg école nag door nañu ko bàyyi ko ci waajuru ndongo yi. Bu ñu sukkandiku ci kuréel gi ñu dippee 100% Ndiaye Lo, ñoom liy jëm ci wàllu peinture ak set setal nag song nañu ko jëmale ko ci daara yi. Njëlbeenu tàmbali nag fekk baax école franco arabe Kër Sopp da Baax ci njiital madame Mbaw Omar Lay ci leeral.
Dafa nekk idée boo xam ne éducation, ku wax dëkk wax développement, éducation ngay teg en première quoi. Kon bu ñu gisee école bi suñu war a rakk, suñuy rakk war a tijji le 12 incha Allah, école bi nekk si état boo xam ne dafa laaj ay réflexion ak ay peinture ak yooyu noonu. Mënuñu lu def saluer idée boobu, parce que dañuy dem si yeneen dëkk wala bokk si yeneen association xam ne ils font la même chose. Donc tey bu 100% Ndiaye Lo amee initiative bi pour jàppale ki nga xam ne moo di madame Mbow pour mu defaraat école, parce que ku nekk xam na liggéeyam ak taxawaayam si wàllu éducation si commune de Bambilor. Kon mënuñu def lu dul ay ndaw nekk si amicale tamit di yëngu si wàllu éducation, ñëw rek teg ko loxo pour jàppale que école bi mën a nekk dans les meilleures conditions pour accueillir xale yi.
Ni bés dina ñëw.
Parce que 100% vraiment lu leen tax a jóg mooy defar dëkk bi. Waaw, di def ay aide, c'est rien du tout. Ku ñëw nekk si benn problème, ñoo jàppale la si problème yooyu ba nga mën a jël si problème yooyu. Loolu mooy loolu tax a jóg 100% Kër Ndiaye Lo. Vraiment tey ñu nekkoon tey si école madame Mbow. Waaw, tey ñu nekkoon fi tey di ko doon defal set setal ak di blanche di classe di ko peinture. Vraiment loolu fierté la daal, kontaan naa si trop quoi. Di leen ñaanal 100% Kër Ndiaye Lo. Vraiment gis naa ne yow Sara ak Mouskalaf, ay ñoom Modou Khouma, xam nga, ak yeneen gars yëpp, vraiment ay jàmbaar ngeen si 100% quoi. Ñu leen di ñaan loxo gars yëpp nag, ñu leen war a jàppale quoi. Loolu laay ñaan quoi. Kër Ndiaye Lo, képp koo xam ne tey ñu yeewoo Kër Ndiaye Lo rek, tey Yàlla dimbali la nga may la benn fond tuuti, ñëwal jàppale waa 100% quoi. Loolu laay.
Ñu ne tey dañoo war a ñëw ñu defar 100% fan la jëm si école maire Diatou Pen. Bon, kooku la dañ siy sawar quoi, vraiment ñëw nettoyé waat fii, peinturaat ko. Xam nga di nga wax ne ko bon, sunu papa boobu, yàlla na Yàlla fëgg boppam ba mu delluwaat si njaboot gi. Yaa ngi dégg? Waaw, fa mu nekk ñun dañuy sawar si nekkal ko fii nii maire bi quoi, parce que suñu maire la, suñu yaay la, ñu dëkkandoo si koñ bi en même temps. Bon, masuñu dégg mu coow kenn, masuñu dégg problème ci moom. Kon donc ñun ñu ñëw fii, kooku suñu fierté la, te après ñun la suñu bopp suñu biir quoi. Waaw, Ndiaye Lo ñun lii lañ xam quoi, social, xam nga, def lu baax moom lañ xam, moom lañ ñu jàngal. Yaa ngi dégg? Te doomu Ndiaye Lo si loolu lay dox.
Oustaz Souleymane di kenn ci jàngalekati arab yi fekk baax école Kër Sopp da Baax, moom kàddu yi la jote yëkkati.
السلام عليكم ورحمة الله يا أهل التلفاز Ndiaye Lo ويا أهل المنتدى في Kër Ndiaye Lo 100% Kër Ndiaye Lo، المنتدى 100% Kër Ndiaye Lo، نحنئكم ونسلم عليكم وما زال قلبي ينبض حين أراكم. Voilà, maa ngi tudd Oustaz Souleymane Cissé, maa ngi jàngale fii madrasa franco arabe Kër Sopp da Baax. Du ma deñ di sant di gërëm télévision bi ñuy wax Ndiaye Lo TV, du ma deñ di ko sant parce que acte bu rafet bi ñuy def vraiment. Tey ñu ànd ak groupe bi ñuy wax 100% Kër Ndiaye Lo, ah, ñoom ànd ñoom ñëpp ñëw fii pour ñu di defar école bi, def nettoyer, encore une fois peinture, vraiment defar école bi ba fi ñu toll nii macha Allah. Boo ko xoolee da nga naan lii nu mu demee te laaj ñu benn dërëm. Loolu vraiment ñun mënuñu ñàkk sant ñu gërëm leen. Moo tax ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Ndiaye Lo TV, Yàlla dimbale leen ñu am ay matériel ba jëmmi jamono da ngeen di am aqmar asinaaya. Aqmar asinaaya moom la Al Jazeera a yore, xam ne fu mu bëgg a filmer daf koy filmer te sans mu yebal kenn benn ndaw. Yaa ngi dégg? Yàlla dem Yàlla ba yóbbu leen foofu. Kasaalika 100% Ndiaye Lo, maa ngi nuyu ñëpp, ki ci kaw ba ci suuf, ki ci suuf ba ci ki ci kaw. Vraiment seen acte bu rafet, mais kasaalika ki ñu ko defal daf ko jar, muy Diatou Pen, mu ñu koy wax Habibatu madame Mbow, al umma al hanuna, ah macha Allah, al halima, macha Allah, koo xamante ni kenn xamul, macha Allah, ndax baaxam.
Madame Mbaw di njiital école franco arabe Kër Sopp da Baax, donte sax amoon na ngant, wante it jaayante na ba yëkkati téléphone am sax sànni ci ay kaddu.
Sama xol sedd na buy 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 ni sama xol sedde ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne nii ci weeram la ñu nekk.
Ci barke Maam Dabaax mi nga xam ne deretam ak deretu Seydina Muhammad dafa jaxasoo ngir sopp gi sopp. Man ma sopp Maam Abdou te Yàlla tax, yéen ngeen sopp kër Sopp Dabaax ngir man. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, ku koo xam ne kii tànkam dem na ci biir daara ji tey, muy setal yi ngeen di setale, yal na Yàlla setale noonu bépp bàkkaar bu ngeen yëg, bu ngeen yëgul, bu ngeen nar a defi, yal na leen ci Yàlla, yal na Yàlla yokk leen, yal na Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen, yal na seen yoon, yal na ngeen yokk yegg ni yoon li ngeen mbébét, yal na leen ko suñu borom bi mottali. Vraiment xaw ma lu ma leen di wax, bàyyi naa leen ak suñu borom bi nga xam ne moom moo mën a fay, yal na leen Yàlla fay. Xale yi nga xam ne bu ñu ñëwee ñoo nar a nekk daara jii di seeni rakk, seeni jarbaat, seeni doom, yal na Yàlla barkeel ba ngeen dund yéen ba seen doom ñëw ci kër Sopp Dabaax, incha allahu rabbi. Tey duma jooy, waaw, tey duma jooy ndax damay sant Yàlla, waaw, damay sant Yàlla ndax lii suñu borom bi ku mën. Kon damay wax ne mission bi ma nekk, Yàlla mu ngi ma koy fay ndax seen papa laa taxawu ba lépp. Tey mënoon naa ne ah sama daara ji bañ ko toppatoo, waaye defuma ko, gisuma daara ji, dégguma ko, dama jël lépp ko di ñaan Yàlla, Yàlla wéral ko, delloo ko ci biir njabootam ba ko barkeel ngeen fekk yéen ñëpp. Sama xol sedd na guy, wallahi j'ai pas les mots. Sànq gis naa leen ñëpp 100% jeexal na wax, 100% jeexal na wax. Wallahi azim, Yàlla mi nga xam ne moo am fay, yal na ma leen Yàlla fayal, yal na Yàlla suñu borom bi sàmm leen, yal na Yàlla aar leen, Yàlla denc leen fu yàq, Yàlla bu kenn regretté te regret amu ci. Ndax sëñ Moustapha Sy mu Thierno Seydou Nourou bu maam Abdou Aziz Sy Dabakh nee na ma daara jii ki nga ko tudde da di nit Yàlla piir, képp ko narul jàmm wala narul am lu baax du fi def tànkam te du ci def dërëmam. Yéen ngeen ñëw ci seen doole, yal na leen suñu borom bi dëgëral, jàppale leen, Yàlla bu ngeen am feebar bu leen di jaaxal, yal na Yàlla wéral leen ak sama njaboot ak mboolem julli. Sama xol dina guy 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 guy, Yàlla xam ne ko sax. Ndiaye Lo TV na dem, sama kàddu yi ñëpp dégg ko te xam ne ci sama biir laa leen di ñaanale. Man nee naa leen du ma di koo xam ne damay def fu ma la romb di wax tedd li may defal, Yàlla bindew ma ko, waaye nag li nga xam ne suñu borom bi may na ma ko, xaw ma dara, waaye képp bu ma dëkkee sama loxo lii ci suñu borom bi, ñaanal koy ñaanal nit Yàlla suñu borom bi bëri lu mu koy nangu. Kon yéen a xam lu ngeen bëgg ci biir xol, yéen a xam lu ngeen di mbébét ak fu ngeen bëgg a egg. Suñu borom bi mën na ko, am na ko, yéen a ko moom. Yàlla na leen ko Yàlla defal, defal ko mboolem julli ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci kanam.
Moo tax ñu ñëw tamit ñun ñëpp pour participer si jàpp si liggéey bi ngir suñuy doom pour xam jaar yoon. Waaw, ñu leen di remercier ñëpp, di leen sant, di wax merci beaucoup à 100% Ndiaye aussi ak Ndiaye Lo TV sa kanam.
Jaajëf waay. Mais xam nga rek àdduna moom lépp jàppale rek quoi, bañ baax, parce que Ndiaye Lo ñu ñoo ko bokk. Tey suñu gisee ne xam nga suñu élèves yi dañoo war a dem jàngi, war nañu war a jël suñu initiative foofu taxawal bu nice quoi. Xam nga li ma gën a wax mooy ñu gën a jàpp rek, xam nga, parce que Ndiaye Lo ñun ñëpp ñoo ko moom. Kon loolu. Yow yaa koy tëj, yow yaa koy tëj. Ndiaye Lo TV moo nga yow.
Ah, ci kaw ci kanam rek.
Dégg waay, moom la gën a jàppale xam nga.
Loo xam si Ndiaye Lo TV?
Ndiaye Lo TV mooy boobu.
Sa maanaam TV Ndiaye Lo TV bi si def lu baax, génn lu baax lay ne, mais peut-être am na ñoo xamante ne arrangé wu leen, mais loolu bu mu la déranger yow, bu mu la tax a taxaw dellu ginnaaw. Yaa ngi dégg? Xamal ne fi nga nekk am nga ñu la fa jàppale. Yaa ngi dégg? Nga gën a xam sa liggéey, xam fi ngay teg sa tànk encore kaw sa kanam. Yaa ngi liggéey liggéey bu mucc ayib. Yow li la nëbboon si gox bi yaa koy leeral. Yaa ngi dégg? Boobu dañ koy waxaat encore une fois. Waaw, di wax ne élément 100% nga nag. Waaw, you know.
Waaw, Ndiaye Lo TV sa kaw sa kanam rek, incha allah ci lu baax. Jaajëf.
Ndiaye Lo TV vraiment tamit maa ngi fierté la quoi si man. Waaw, parce que yow surtout ma yow Sara Samba, yaa ngi si def liggéey bu rafet, liggéey bu xamante ne daal yaa ngi koy jaay fépp quoi. Parce que soo demee fii ba Dakar, ñëpp dañuy dégg léegi Ndiaye Lo TV si benn publication boo moom moo ma defaroon si benn publication bi ma Jokko FM. Vraiment publication boobu fépp foo dem dañ may naan mais kan moo la defal kii bi? Ma ne leen benn boy bi ñëw Sara Samba, moom ñu nekk Ndiaye Lo TV. Mais dañ ne boy bi vraiment jàmbaar la, su ko jàppale ma leen quoi. Vraiment tamit ñu ngi leen di ñaanal tamit seen télé bi ak seen rajo bi yëpp bu dem ba Sénégal bi yëpp di ko déglu. Vraiment loolu daal la ci am di wax, vraiment kontaan naa si yéen trop.
Kon nag dañ leen di ñaanal Yàlla dina dëgëral buur bi te ñu jubbaale lépp loo xam ne nii su nañ ko ci Yàlla sotti ko di rafet bu baax. Suñuy doom ak suñuy rakk ak suñuy jarbaat dañ ñëw nekk di jàng. Kon nag buñ jëlee initiative bi ñëw setal classe yi, dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax. Ñoom rek waaw, Ndiaye Lo TV moom wax dëgg Yàlla si kaw si kanam rek, rawatina yow Saara, suñu rakk nga, wax dëgg Yàlla borom jàmm nga, xam nga ñëpp ak jàmm, dañ lay ñaanal yokkute bu yëg ko yàgg waa Ndiaye Lo TV yëpp. Waaw, kontaan si yow bu wér, jaajëf.
Kuréel gi ñu duppee 100% Ndiaye Lo di gën di fësal yéeneem ci Kër Ndiaye Lo na bunt bi nag ubbi nañ ko, daañu dem ci daara yu nekk Kër Ndiaye Lo yëpp ba ci sax daara alxuraan yi. Bu ñu fa jógee daañu songo poste de santé bi, foyer bi, terrain de football bi ak yenn ci ay gox-goxaat ya nga xamante ni laaj na ne moo ko defaraat. Mu nekkoon seen rajo télévision Ndiaye Lo TV, le reflet de la cité, Sara Samb.